Écoute sur
Mañ daan sango may la ko ndax fu ma toll di jéneer sama.
Jërëjëf, jaajëf Abdoulaye Diop Maysa Mbaye, jërë ngeen jëf internet ak auditeurs yi nga xam ne ñu ngi déglu RFM 94.0. Ñëwaat ci seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Mamadou Ndoye Bane ak Passepartout Ndiaye. Yaakaar naa ne ma ngay noppalu ba tey. Ah, yàlla na Yàlla defal ko jàmm bu baax a baax a baax. Léegi démb nag Bane, réew mi yëngu na.
Lu ko yëngal?
Kër yi yëngu na, réew mi yëngu na. Ci wax yi soxna yi. Ñii nangu nañu ne soxna yi ca dëkk ba, tabarkàlla, kenn du ñoom, ñene ca kaw ga. Kenn du ñoom, mën nañoo sëy, loo leen jox ñu yem ci fi nga leen yem, loola ñuy yem ak yooyu yëpp. Waaye nangu nañu ni tamit Ndakaaru gii mën nga fee yem ci yoo xam ne tabarkàlla, macha Allah.
Ah, dëgg la, ñu ngi day ziar, di ziar ñëpp. Ñi nga
Ma enquête ba xam ni yow sa soxna fan nga ko takkee.
Ñi ngi ziar, ñi ngi ziar. Kon enquête nga ma nii.
Muy yow, dama laa topp ndage sa wax ji yëpp.
Ñu ngi lay ziar, di ziar kilifa.
Fii nga takkee yow, fii ci digg ville bi.
Kilifa diine, kilifa aada yi ci réew mi yëpp, di ci jiital sunu sëriñ ba Cheikh Bassirou Abdou Khadre. Di jaar ñaanal ñëpp jàmm. Yal na Yàlla def jàmm ci réew mi. Def ko ci xel ya, xol yi, def ko fépp, def ko partout. Comme li nga wax rek, dëgg la, soxna yi moom, soxna yi fu yu baax yi fépp leen nekk. Waaye daal jàppal ni waa bu dëkk ba moo gën a seer. Li tax muy gën a seer, soo defee lan la laaj yëpp, soo ko joxee ba mu ñëw ca kër ga, dina la sëyal moom. La ñuy woy ab sëy di nga ko am. Mais Sénégal, Dakar gi moom, saa waay yorul sa 25 000 di dem Pire wala Ngaay wala ci village ay njëgëj ak ay kóol ak ay njeng ak yooyu, dem fa xool ndax di nga fa am jabar.
25 000.
Vingt doo am dara. Maanaam maire yi liñ lay laaj yooyu noonu doo ko am. Damay fii nii tey Ndakaaru gi, soo génnee sa 25 000, man la balaa 11 heures nga am jabar.
Mais ban jabar nga am?
Da ngay am jabar. Jabar.
25 000.
Waaw. Nee naa la démb, nee naa la xale yi jigéen ñi Ndakaaru yi, soo fekkee nañuy tëdde tey jii, kër yi dafa xat, dañuy rangaloo, kenn ku nekk yaa ngi ngegenaayoo téléphone buy jar 300 000, 400 000, 600 000.
Ah, te fa ngay fanaan du baax.
Fa ñuy fanaan baaxul. Paa boo ci ni may ma sa doom ji, mu ne dañuy loo ko sànni su ma paa baa koy moytu léegi yaayam ñoo koy mottali nga naan
Du ko waaj waajal. Te parfois du xam sax ci lu doom te parfois dan dul xam seen doom ji ci lu mu nekk. Moo tax parfois dañ koy jéem.
xamuñu ci lu mu nekk Voilà. Voilà.
Koy muccal.
Dëgg waaw.
Dañ la koy bu rek
Da nga ciy gis ko yor téléphone 600 000, 500 000, def ci crédit ba mu fees, bàyyam di fay location. Añ bi dañ koy taqale, reer bi dañ koy taqale, reer bi dañ ya lépp lañ koy taqale. Te xoola téléphone yi ci kër gi yëpp, suñ ko dajale woon, immeuble na kër gi.
Mooy li xale yi naan dëgg la.
Waaw.
Passe-partout.
Téléphone yi ci kër gi laa wax abaa suñ ko dajalee, immeuble na kër gi.
Dëgg la. Dëgg la baan, dëgg la de, li nga wax dëgg la de. Dëgg wér péng nga wax. Passe, maa ngi lay nuyu.
Ku fi fay location de, dëkk ba nga jógee. Maa ngi lay jaar bu baax a baax.
Mbaa mu ngi dox.
Di nuyu baan, di nuyu auditeurs yeeg internet yëpp, di jaar ñëpp.
Mais soo jógee dëkk ba ñu tropicaliser la, jógee too dëkk ba de.
Non, dama comprendre li mu nekk, ku fi fay location ci dëkk ba nga jógee mooy.
Mooy ñi fi dëkkul te luwee rek.
Immeuble yi fi gën a rafet ay kaw kaw yee ko moom, il faut faire très attention.
Waaw, mais ñi fay location la.
Ah.
Ñi koy fay, looy tax ngay fay location mooy wane ni dëkkoo fi.
Ok.
Mooy wane dëkk dëkkoo
Mais immeuble ba nga luyee tamit, boo moytul ki ko moom tamit dëkku fi.
Waaw.
Maa ngi nuyu sama mère yi xëy dem marché syndicat.
Kenn du ñoom.
Sama xarit yooyu.
Ñoo bari jom.
Barke Rasul.
Waa kër Serigne Touba Fall et frère, ñu ngi leen di kontaane, ñoo ñu indil boobu gaam nga xam ne mooy gaam vite fait bi nga xam ne lépp rek am na ci vite fait. Am na ay pompe yoo xam ne tabarkàlla ci tàngaay bi la ak yooyu, am na ay garabu yoo xam ni am na ay pommade yoo xam ne tamit da nga koy diw ci sa yaram. Waaye indil nañu loo xam ne mooy gaam pâte dentifrice ak brosse boo xam ne tabarkàlla lépp rek day vite fait. Ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax a baax, waa kër Serigne Touba Fall et frère. Ba suba ma ñëw ci beneen partenaire baan.
Abaa, démb gis naa benn reportage bu am solo ñu teg télé yi teg ko ci.
Ah, da ngaa bég ci man.
Ci
Damaa bëgg ci, mais dafa am sama xel ci lu mu dem.
Ci Ci réalisation président bi ak benn reportage boo xam defe naa télé yëpp a ko doon teg.
Ndoye Bane.
Ñu ngi leen di féliciter, mais daal suñ ci boole woon tali meewaan ba, ay tali meewaan ba nañ ñu ci dimbali ngir Yàlla.
Waaw, fan mooy meewaan?
Meewaan, soo demee ba Pire da ngay jël gauche.
Pire la ne.
Soo demee ba Pire da ngay jël gauche, tàllal ba Meewaan. Meewaan commune la. Baara Ndiaye mii di directeur maison presse bi, moom mooy maire ba. Tali bu am importance la boo xam ne depuis 1960 ba léegi, tali bu xonq rang-rang la boo xam ne sa waay waa Meewaan amuñu yére bu weex. Kuy ñawlu leneen ngay ñawlu, waaye doo ñawlu lu weex. Soo fay ñëw dañ naan la bul solo weex ndax poussière. Tali bi jak départ ngaay ji wutali Touba biir ngaay angal pekkees, tali pekkees beeg cilmax noonu noonu. Tali boobu moom soo fa jaaree waxuma lu raw corona lay dal ndax tali bu bon. Ah, Ngaay Touba, Ngaay Pekes, Ngaay Cilmaxa.
Nan ci bàyyi xel.
Ah.
Nan ci bàyyi xel.
Côté yooyu la ministre de la femme dëkk, sunu xarit bi, ministre de la femme. Ak monsieur Dieng mooy min ki nekkoon Sonacos.
Ah, ñoom ñëpp.
Waaw, ay kilifa fa dëkk, ay kilifa yu mag ñoo fa dëkk. Waaw, tali boobu moom il faut xam naa ña nga ca nekk, waaye nag neen leen war a soññ président tali, ñaari tali yooyu.
Loolu express
Man tali yu ma ñor la.
Loolu express la.
Tali yooyu ñoo ma tax a nar a nekk député. Barke Rasulaay, tali yooyu ba mu dama judd rek fekk mu mel noonu.
Mu yow ban yow.
Xanaa dafa am rap wala lu mu doon.
Da nga dul bàyyi wax di fëgg table bi.
Dinaa fëgg table noonu, tali yooyu damaa ñor.
Table vert la.
Tali yooyu damaa ñor.
Table bi yaa ngi gis.
Ah, tali yooyu.
Modou Mohamed Ndiaye ni mu def fii.
Fel na ko.
Fel na ko. Man kay tali bi table ji laay mujj def nii rek.
Yow ngay lan paas.
Sànq ndax may ree bi téléphone yi doon soog a xew. Daa am benn xale bu jigéen mos a ñëw fii suuf ànd ak benn yaayam. Yaay ji xaw a tawat. Xale bi yor téléphone bi instant yi mi ngi doon jar 300 et quelques mille.
Lan la?
Non, temps iPhone la yoroon.
iPhone,
Mais iPhone 7 xaw ma ko tey quoi.
Ok.
Mu ñëw di wutal yaayam ordonnance bu jar 30 000. Ma taxaw fi dégg saa naan ko: sa téléphone bi ñaata lay jar?
Dëgg la.
Mu naan ko bii ay 200 000, 300 000. Saa ne ko dama ko jaay nga faj sa yaay.
Dëgg la de.
Waaw, dama ne yaayam ki sa doom ji bëggu laa faj.
Dëgg la de.
Su la bëggee faj, ña jaay téléphone am bii dem jënd sa ordonnance.
Wallaay dëgg la, te loolu ay problème la yu ñu war a lijjanti ci kër gi.
Mi ngi ci biir kër yi.
Paa bi yenn saa yi mu toog ba le 10 du am nu mu fay luyaas.
Waaw.
Xale bi nekk ca WhatsApp beeg ca TikTok bi yor portable boo xam ne jar na 600 000.
Amuñu njariñ.
800.
Voilà. Mais yenn saa ñu taqale añ bi, di taqale reer bi.
Loolu moom c'est très important. Dëgg la, wallaay dëgg.
Paa bi nekk ci ay difficultés yu metti wala mère bi.
Xale yi yor ay téléphone yu cher.
Seen doom yi Voilà, ay téléphones yu cher, ay yambar leen di leen ko jox. Waxal sa yambar mi mu jàppale sa yaay ak sa papa.
Dëgg la de, dëgg la de. Waaye doo dem fenn di fa ñaan ay ndimbal ak ay nañ dimbali suñu
Matelas bu baax sax mënuñu koo jënd, wala matelas bu baax sax seen yaay mënu caa tëdd. Ñu ngi yor téléphone 500 000.
Booy wuti ndimbal moom.
Lii waxtaan
Booy wuti ndimbal moom da ngay xool say accessoire.
Ah.
Xale yi yenn saa ñu takk AirPod rek te AirPod cent et quelques mille nga am problème.
Waaw.
20 000 laal say AirPod.
Nga ñëw fii di ut
Tekkil AirPod yi laa lay wax ma fay ci prix, tekkil AirPod yi ma fay ci prix, nga mën cee dimbali sa bopp.
Waaw, wax nga dëgg.
Dëgg la de, dëgg la de.
Waaw. Am na benn taalibe bu réer nekk ci bu tudd Ahmed Ndaw, nekk fële ca Thiès R100, feeñ na. Ma nga ca benn soxna sunu nekk fële ci R100. Ahmed Ndaw la tudd, kii moo ñu ko jox, sunu waa ji di nu mu tuddati, Cheikh Anta.
Cheikh Anta ba nekk Thiès.
Waaw, moo ñu ko jox.
Suñu waaja aussi Apulaay.
Apulaay.
Benn jarbaatam daa réer.
Waaw.
Apulaay.
Apulaay, waaw, jarbaatam bi ngi tudd Ami Diagne.
Waaw.
Ñu koy wax Tulaay. Mi ngi réeree côté Malika, côté boulangerie Diamalaye 1. Joxewul nag date beeg. kii bi quoi.
Aba da ngaa bari ay xarit yu loué oto.
Yàlla na feeñ.
Ak xarit yu wut liggéey doon ay chauffeur tey dugg ci internet bi.
Waaw.
Aba, ñooñu leen def la doucement passe.
Très attention. Ak di maanaam di wut liggéey sax.
Waaw.
Parce que waa ji Aba dafa publier Expat Dakar pour wut liggéey comme chauffeur.
Waaw.
Am ku ko woo.
Waaw.
Proposé ko ne ko dañoo dawal ko ci benn mariage.
Waaw.
Bi waa ji ñëwee.
Waaw.
Mu récupérer permis ak photocopie quarantaine.
Waaw. Waaw.
Ndekete ca la signé contrat wu oto ba mu koy jox pour mu dawal ci mariage bi. Dafay dem luyee ji ko. Signé ci contrat ci turu waa ji.
Tu turu kii wut liggéey.
Jël oto ba ne may.
Waaja daal kaso la mujjee.
Waa jooju.
Ka nekkoon ci internet bi wut liggéey ba woo ko jox ko liggéey, liggéey ba kaso la ko yóbbu.
Boo demee ba ñëw.
Waaw.
Wala nga wax ci. Naa la wax histoire luye oto bi ëpp bës fi ñu toll nii bi luye oto amee ba tey.
Doxalal.
Acca.
Ñiy luye oto ak kii xam te ni moo soxla chauffeur, souvent ñoom ñooy link quoi, ba nax chauffeur bi tayle ko. Man nag loolu moo ma dal. Damaa def annonce ci internet bi, ci benn site, di wut liggéey quoi, comme ku soxla chauffeur genre. Benn waaye gis sama profil, bu mu ko gisee noonu daal may woo ne ma dama soxla chauffeur parce que sama sœur dafa am mariage, bëggoon def ku ko jëlee ci salon bi yóbbu ko ci fi muy defee réception am et tout cela. Bëggoon na ku ko daw, ku ko koo xam ne ni da koy dawalal ci samedi ak dimanche. Ma ne ko ñu wax ba yooyu mu laaj na am nga oto, ma ne ko noonu aw ma. Mu ne ma ko dinaa wut oto. Léegi bi loolu jàllee, bu wutee oto et tout ba kaar oto bi féetee, mu woo ma après, mu ne ma am naa oto léegi, borom oto bi sagam day dem Almadi, yow côté boobu nga dëkk, dina la indi oto bi, man naa la envoyé xaalis bi li ngay fay 2 jours yi, parce que journée 40 000 la ma wax, naa la envoyé et tout. Ma ne ko ok. Mu envoyé ma, mu ko envoyé. Xam nga booy envoyé wari da ngay joxe sa tur. Sama tur bi ma joxe nag moom laa def ci Papier contrat bi, waaye yëpp xaw ma ci dara. Léegi bi ma ñëwee, waa ji war ma jox oto bi, mu laaj ma ndax am nga permis ak sa carte d'identité, ndax yàgg ngaa dawal. Xam nga ñu soxla la, parce que dafa am ñoo xam ne dañuy ñëw louer suñu oto, bu xale bulomaan yi quoi, duñu mën a dawal, yàq suñu oto et tout, loolu la ñuy bañ. Léegi jox ma permis ma xool. Léegi ma jox sama permis, daa def tour de voiture bi, xool ndax tojul, yàquwut fii, genre xam ne balaa mooy taxal sama ko indil. Ñëw te waa ji ma ko joxee sama permis ak sama carte d'identité bi, moom la enregistré waat ci papier, ci contrat bi, contrat de location bi. Ma xam ne mu pare na waa yow de yàgg ngaa daw, yow ancien nga, ok, kon am daa dama nànk rek doucement, xam nga oto yi. Ma ne ko pas problème, mu daal dem, ma dem, ma kon ne dem daayira, ma pare, waaye ma léegi su ma paree indil ko ko, ma pare ay 21 heures yooyu, ma dem yóbbul ko oto bi. Man ba tey xaw ma guma ne man maa garanti oto bi, mais su ma ko xamoon yëf yi du demee noonu. Ma daal dem ñibbi, xëy war a xëy dem fekk ko Medina rue 11, fa la yoon a départ dem Mariste. Ma daal di dem woo ko ba sonn jëlut. Ma dugg ci kër gi mu duggoon, gi mu kër gi moo xam ne foofu la dëkk, ma dugg fa, ñu ne ma kooku dem na. Ma daal di ne bon, man sama xel xaw a ñaanu tuuti, mais dama nekk sax man def ma contrat bi, kon c'est pas grave, mi ngi tudd yow, man maa def contrat bi. Léegi bi ma toogee 2 jours, agence daal may woo. Agence bi sax woo naa leen ndax yéen da ngeen ma joxoon benn oto, ñu ne ma non, du ñun, ci même numéro bi. Mu ne ma non, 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 du ñun. Ma ne ko ah bon, yow yaa ma woo wax wax. Mu ne ma di du man, du ñun de, ñu luye ñu benn oto. Ma ne ko Ford Escape 91 55 91 BD. Mu ne ma déedéet. Ma ne ok, ma toog di xaar. Ma ne ko de toute façon nañ ma woo, contrat bi jeex, ñu daan may woo ci même numéro. Ma ne ko yow, man woo naa la fi, wax ne la yow di fekkee da ngeen maa joxoon benn oto, waaye ndax indi na oto bi, ngeen ne ma déedéet, yéen doo leen sax agent de location, te numéro bi laa la woowoon. Mu ne ma non, contrat de façon daal contrat bi jeex na, te bu kiyee boo indi oto bi dinañ ci teg yeneen jour te di ko fay noonu. Ma ne ko yow, man woo naa la fii, wax ko li ma waxaat quoi. Mu ne ma déedéet, man woo ma. Mu ne ko ah bon, mu ne ma contrat bi jeex, mu contrat bi mu jeexee noonu, bi ma woowee noonu après, ma ne ko léegi pour bañ discussion bëri et tout, nañ dem gendarmerie. Ñu ànd dem gendarmerie, ñu dem, mu expliqué, ma expliqué. Gendarmerie daal may daal koy jox dëgg, parce que fi ma defee faute mooy fi ma ko joxee sama carte d'identité. Erreur boobu laa def. Sama carte d'identité ak sama permis ma ko joxoon ci la enregistré ci papier de local, ci kii bi, contrat bi. Après noonu ma daal di ñu daal di may arrêté, ma dugg ci grille yi. Yaakaar 2 semaines laa am ci foofu noonu gendarmerie Foire. Ñu defeere ñu dem ci kanam procureur. Jëmee ci procureur noonu, ñu daal di may procureur daal di expliqué, ma expliqué, waa ji ne dañ koy fay otoom, ñu dinañ ko mujj fay 6 millions 500. Paa bi fay ko six mille, sama tonton fay ko 6 millions 500. Fu nga fayee 6 millions 500, man ñu dóor ma yaakaar naa 3 mois de prison, xaw ma 4 mois de prison. Ma daal di tëdd, daal di kii. Mais daf ma leer naññ ne ki ma woo ne ma dafa soxla chauffeur ak ki lié oto bi, ñoom ñaar ñoo ànd. Daf ma leer naññ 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 naññ. Te biir Rebeuss bëri na fa cas yu mel noonu, ñoo xam ne ay innocent la ñuy doon nii rek, duñ xam lu affaire bi, gars yi jaar seen kaw, balaa ñuy comprendre fekk na c'est trop tard, trop tard, trop tard, trop tard. Waaw, may ñaan nag état bi dimbali chauffeurs yi, surtout chauffeur particulier yi. Souvent cas yooyu noonu mu leen di gën a ci ñoom lay gën a ëppee, parce que seen patron du leen fay ay 60 000 francs leen di fay, 70 000 francs. Boo gisee fee benn xar mat fee journée 15 000, da nga koy engagé wu. Te journée 15 000 francs, les 15 000 francs yooyu noonu mën na la jural kaso, mën na la coûter ay millions après. Te bala ngay comprendre fekk le coup est déjà.
Kon boog gis dégg nga ko.
Kii nee na àllaaxira dina métti, dina yàgg.
Dina métti. C'est que man moom li may alerter mooy Lépp lu jëm ci Facebook ak kii WhatsApp ak ñoom seen, na ko nit ñi moytu. Man moom sa waay jamaa sax soo ma ko doon jaay ci Facebook.
Daa du aw ma ci soxla.
Aw ma man, c'est que nit ñi c'est Facebook a leen nar a fan sànq. Nit ñi ay nit a ngi ciy liggéey, mi ngi dox et tout, mais doo xam ñiy gàmmu ak ñiy raas déem, te ñiy raas déem ñoo ci ëpp. Na nit ñi bàyyi xel loolu. Yenn saa yi nit yónnee la benn message, nga nekk fa di ko expliquer, fekk loola da nga cee wax. Léegi des fois ma dégg la nga naan gars yi lii dañ cee wax a wax a wax ba sonn.
Waaw, bien sûr.
Mais da nga koy wax fi nga koy wax, nit ñi toog ci commentaire la ñuy toog naan la ndooy da ngay soob naa wala toog fan toog di la critiquer. Moo tax yii du gën ñu ngi koy mastawu.
Après ñoom ñooy mën a ñëwaat fi naan li ngeen doon wax ma koy weddi.
Waaw, dund naa.
Mu mujjee dal ak ay yooyu, loolu la ñuy wax de. Ñi luy oto moom ñu ngi ci ay problèmes yu metti. Da ngay jël say millions yu bari def ko say oto, ñëw di ko louer, xale yi di ko jël di ci accidenté wala di ko jël di daw. Wala yooyu ñu ko ci def. Maa ngi gis bërki démb. Peut-être xale yaa ngi ciy foo. Ñu ngi ci def comédie ak di ci tooñ. Benn booy la bu luye oto. Booy bi waaw, booy bi way.
Booy rappeur bi.
Kiti kuti kuti mbow mbow mbow. Xam nga way jël oto jàmbur. Snap ci way ci. Jël ko dem dawal ko, accidenté ci. Après ki moom oto bi peut-être baala dina fa am wala arrangement dina fa am wala fay dina ci am. En tout cas moom mi nga xam ne moo luyee dina am kenn koo xam dina ko sànq rek, dina am kenn kum lor. Moo xam muy parti moo xam muy parti famille am bii fay. Wala xoola booy bi mu ngi ne xoola xoola mu ngi sama ginnaaw nii, wallaay naan kuti kuti mbaw mbaw mbaw. C'est que moom affaire am moo gaaw. Moom fi mu luyee oto bi ci saa si.
Waaw.
Waaw, mooy Mbappé.
kii nu mu demee Kon kuy réaliser
dawee gaaw moom fi kii May sa mbay la fi mu luyee oto bi.
Waaw.
Ak fi mu wayee son bi.
Waaw.
Ak fi mu buloowee ak fi mu sonabee. Ak fi mu dawalee ak fi mu accidenté ak fi mu accéléré.
Waaw.
Benn la. Moom carrière am dafa gàtt trop trop trop. Moom yëpp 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 benn la quoi.
C'est que Réew mi dañoo war a bàyyi yenn way yi, ku ko fi wayee te ñëwul section de recherche woo la.
Mooy lan?
Arrêté la.
Mooy ba?
Nee ni way yi rek, wenn way yi nga xam ne tekkiwul dara. Amul benn
Kii ne kuti kuti mbow mbow mbow, gaa yi mbow mooy gaa yi wax te duñ jëf. Gaa yi comme le chien aboie, la caravane passe, noonu ñu ko waxee, kuti kuti mbow mbow mbow. Nee na moom day accéléré comme Mbappé, day daw comme Mbappé.
Waaw, moo taxit.
Gaa yi ne ko mënoon ngaa Freiné comme Sergio Ramos.
comme Mbappé.
Ok, ñu ko ne May di démb dama Sama garde corps ki nga xam ne moo su may génn, ku jigéen la.
ñu koy nuyu. Boy bi.
Xam naa loolu xamoo ko woon, paas xam na ko, mais fu ma daan génn rek dafa am benn femme bu ma daan àndal. Koo xam ni professionnel la. Garde rapproché la woon et tout, dafa décédé démb.
Oh.
Di Awa Koli. Ñu koy jàll sa famille, toute la sa famille, ànd nañ fu ne. Ànd nañ Pire ak Ngaay ak fu ne ànd nañ fa. Muy soxna su jàmbaare dëgër këj. Waaw, nekk jàmbaar dëgg. Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, di ko jàll toute la famille.
Amiin yaa rabbi.
Daouda Diouf tamit ñu ngi naan ma dafa ñàkk frère am Idrissa Diouf.
Massa.
Waaw, di ko jàlle fële ca Tëngéej, defe naa la mu wax.
Masaw moom tamit.
Ni ko koy jàll sunu directeur boobu, gëj naa ko gis lool.
Ñu koy masaw moom tamit baan.
Aba. Li gars yi naan tooñ doomi jàmbur a pare bañ. Paas ñëwul expliquer nu mu demee gaaw.
Ban, demal rek, demal, demal rek.
Waaw, demal rek.
Non, demal, demal, demal.
Parce que moom ba mu demee déedéet, ba mu demee di interroger ndaw sax. Dafa jékki-jékki woo ma ne ma baan sama testament maa ngi la koy dégg, su ma deewee xamal ni maa ngi tel lieu tel bërëb nangam ak nangam.
Waaw, war naa am prime de, war ngeen maa jox prime de.
Mais lan moo xew ba
Non, fa mu fekk ndaw sa, fa mu nekk ndaw sa la déglu ndaw si.
Waaw, man dafa am benn waay bu ma nekkaloon Dakar la ñu xamante, donc ma koy fréquenté, yàggul sax am lu am suñu diggante ba ma jëlee ci ëmb. Ma xam ne ko lii sama famille buñ ko yëgee mooy sama àdduna yàqu na, parce que fi la ñuy jaaree bàyyi ma ñoom ñëpp, parce que c'est la première fois mosu ci am. Tamit loolu gàcce la ci man, tus naa ko. Léegi bi ma ëmbee, ma am sama benn xarit boo xam ne sama xarit la intime, moom rek laay waxtaanal samay mbir. Bi ma ci waxtaanee ak moom, ma ne ko lii de suñu waa kër moom ñu yëg ko ak ma dee laa yemale. Mu ne ma man dinaa la taxaw comme ko bokkal ndey ak baay, mais waa ji bu mu mës a xam ne ko bokkuñu, parce que bu ko xamee du ci jël benn responsabilité. Bu la waxee rek nekk suñu ñaari yaay ñu bokk ndey ak baay. Man tamit ma dégg loolu, ma ne ko sama benn mag moo nekk fii, waxtaan nañ ci et tout. Après mu ne ma waa ji début bi nee na ma dindil ëmb bi, boole ma ak benn xaritam, xaritam boobu am ku ma booleel, kooku maa ngi ak numéro am ak WhatsApp am ak yëpp. Léegi man ma dem ba ci biir ragal, man sax nee woon naa ko sama bopp, man damay koy engagé wu dindi ko, mais ma ragal. Léegi waa ji proposé waan ma ko ne ma dindi ko, parce que man fi ma dëkkoon sama benn cousine dafa ñëw loué appartement ci immeuble bi, man ñemeetuma fa nekk, mu may gis, bu ma gisee siiwal ma sama mbokk yi.
Ma génn fa dem Kër Massar, topp waa ji utal ma fu ma ne ba mu jëlal ma chambre meublée. Chambre meublée bi, ki ko loué mu ngi tudd Ndeye Guèye. Ndeye Guèye moo ko loué chambre meublée bi. La première fois ba mu ñëwee gisanteeg Ndeye Guèye la dem ci néegu Ndeye Guèye waxtaan ak moom, ne ko fexeel ba mu dindi ëmb bi, bëgguma ëmb bi, nu ko dindi. Ndeye Guèye ñëw ne ma dindil ëmb bi, loo bëgg ma jox la. Papis nee na loo bëgg mu jox la nga dindi ëmb bi. Papis Ndar la dëkk. Ndeye Guèye ñëw ne ma dindil ëmb bi, kii nee na boo ko dindee mu jox la xaalis nga tukki, nga voyager, def say commerce, loo bëgg mu jox la.
Moom lan la bokkoon léegi?
Bokkuñu dara, nee na da ko luyee, bokkuñu dara. Man xaw ma mos nañu gisante, xaw ma mosuñu gisante, mais daal man bi ma ko laajee loolu la ma wax. Ndeye Guèye aussi ne ma mosuñu gisante. Te bu waa ji bi may jël fu dafa ne ma kii sëru Fallou la. Bi ma ñëwee Ndeye Guèye ni ma bokkuma ak Fallou dara, loolu ma Ndeye Guèye wax. Léegi man nekk foofu noonu, waa ji bu may oo téléphone, au lieu mu oo ma man, bu ma oowee man wax ak man ba pare, day tourné oowaat Ndeye Guèye wax ko li ma waxante moom lépp. En plus Ndeye Guèye bay toog sama néeg, waa ji bu koy oo téléphone day ñëw toog. Waa Ndeye Guèye def waa ji may livre, may dégg li muy waxanteeg moom, naan ko lii yëpp moo ko teg boppam. Ci début ba laa ko waxoon ne ko dindil ëmb bi, muy dof doflu ba fii, bu ko dindi woon lii yëpp du ko ci fekk.
D'accord, yow la moo la jëlee fi nga dëkkoon ak xanaa dëkkoo woon ak sa ay mbokk ba nga jógee fa dem mu lay luyeel la meublé Kër Massar?
Non, man Dakar man rek maa fi nekkoon di liggéey. Ça fait 7 ans xaw ma 8 ans mu ngi fi, man rek maa fi nekk. Dama doon def ay commerce di jaay ay Getzner, ay saag ak yooyu noonu yëpp. Man rek maa fi nekkoon di liggéey sama bopp. Yàgg naa fi nag, ça fait 8 ans mu ngi fi. Man su ma doon foo wala may def lu bon, def naa ko bu yàgg, parce que man dama divorcé, toog naa 10 ans bugguma sax sekk góor ak copain sax bugguma ko am, parce que divorcé toog 10 ans ba doon foo, foo nga bu yàgg. Man su ma doon foo wala ma bon kon du ma ëmb, ndax ñiy foo du ñu ëmb, ñi bon du ñu ëmb. Xam nañ bu baax naka la ñuy protéger wu.
Nga ne la.
Yaa dégg de.
Awaa nga ne
Ma ne non, muy wax lu am solo. Kuy fokkat dëgg.
Nante du ëmb.
Day dem ba bëgg ëmb moom ëmb, mais kenn du ko nax ci affaire yooyu.
Jamono ji fi jamono toll.
Nante dëgg.
Du ëmb.
Du ëmb. Nante dëgg du ëmb, xanaa mu bëgg ko.
Ah.
Nante bëgg ko laa wax. Su ko bëggee lay ëmb, mais li muy wax ni garaaw na ko, mais ban Ndeye Guèye lay wax?
Non, du suñu xarit
Du Ndeye Guèye suñu xarit bi de.
Ah, ok.
Du Ndeye Guèye fecc kat.
Waaw.
Te Ndeye Guèye bi sax woo nañ ko.
Waaw.
Xam naa ni boo def naa tey nañ gisante même waa ji.
Waaw.
Woo nañ ko tey jii moom aussi, xam naa ni mi ngi ci yoon bi di ñëw. Di ñëw fii pour wax. Maanaam version léegi.
Ah.
Fi mu toll nii. Moom meilleure copine bi muy wax.
Amina.
Dañoo teg seen dil bi mu ëmbee.
Waaw.
Comme que si bëggul seen waa kër yëg ko.
Waaw.
Amina proposé ko ne ko nañuy woo seen waa kër.
Waaw.
Ñu wax leen dañ leen di maye, dañ leen maye fii à Dakar. Lii nag daaw la woon ci temps confinement bi. Nga xam kenn mënul dem, kenn mënul ñëw.
Waaw.
Mu woo seen waa kër.
Ah.
Ne leen diwkat maye nañ ko fii.
Waaw.
Sama papa kilifa la te comme am na ku ko bëgg dañ koy maye. Comme quoi bu demee ba am doom mu dem seen kër.
Ëmb bi ñu xam ni ci dafa am ci sëy.
Déedéet. Mu ne tas na.
Déglul.
Ayca.
Mais xam na ne man dama ragal, en plus bugguma affaire bi samay mbokk yëg ko. Mu ni undi ma kër Ndeye Guèye. Ndeye Guèye billaahi day des fois day xëy suba boobu maa ngi ëmb dem ba ngoon duma ko gis. Te moom Ndeye Guèye moo may ne bul génn fii, loo soxla wax ma dinaa la jëndal. Nee na papi yónnee na ko xaalis, papis yónnee na ko 20 000. Man papis bi mu ko yónnee 20 000 la ma doogay woo ne ma yónnee naa Ndeye Guèye xaalis, loo soxla mu jëndal la. Bi ma amee ordonnance Ndeye Guèye la ko yónnee. Garab yi nekk six garab, bu nekk deux la, mu dem jënd bu nekk benn. Ma xam loolu yëpp noppi.
D'accord, léegi moom yóbbu na la kër Ndeye Guèye, proposé na pour nga yàq biir bi nga bañ. Après léegi lan moo indi problème bi nag léegi ba nga jógee kër Ndeye Guèye?
Des fois damay toog ay 4 jours, 5, des fois semaine du ma ko dégg. Léegi benn jour ma feebar foofu, feebar. Ndeye Guèye xëy suba dem ba guddi, may wocc foofu ba daan foofu si toilette yi, gisuma fa kenn, man rek ma nekk fa. Ma koy woo samedi, jëluma téléphone bi, di sonné, di sonné, di sonné, di sonné, samedi ba dimanche ay 23 heures jëluma. Léegi ci dimanche bi ay 19 heures yooyu Ndeye Guèye ñëw ne ma oo nga papi nga wax ko da nga feebar. Ma ne ko maa ngi koy oo jëluma. Moom ci boppam mu oo ko sama kanam, def ko main libre, ne ko oowal parce que dafa feebar. Moo ne ko dama nekkoon ci benn cérémonie, dama doon nelaw, léegi laa yow, su ma paree dinaa ko oo. Papis woo ma, ma ne ko yow démb tey ma lay oo mënoo ma jël. Mu ne ma dafa am ci lu ma nekkoon. Ma ne ko ci lu ma loo nekkoon ba mënoo ma jël? Mu ne ma loolu mënoo ko xam. Ma ne ko vrai imbécile nga. Mu coupé téléphone bi. Ndeye Guèye ci boppam jëlaat téléphone bi def ko rappelle-moi, ne ma uyu ko.
Bu la oo wuyu ko, li nga ko bëgg wax yépp nga wax ko ko. Ndeye Gueye ci boppam def loolu, ma uyu ko, waxaat ko li ma ko bëgg wax yépp. Ma ne ko suba nag 8 heures laa la may nga jël si ma yóbbu ma samay mbokk balaa ma fiy dee. Parce que man dama doon feebar foofu, Ndeye Gueye day xëy suba dem ba ngoon du ma ko gis fii dee, parce que c'est pas sûr aussi, maa ngi ëmb, nekk ma fa kenn ba pare foofu xaw ma fa, c'est la première fois ma dem fa. Léegi ma ne ko danga may jëli nga yóbbu ma. Ndeye Gueye ne ma ne ko suba 8 heures laa la may. Léegi wax ma def ko rapidement, ma oo ko ne ko suba 8 heures laa la may nga ñëw jël si ma. Mu ne mënul ñëw 8 heures. Mu oo ma ay 14 heures ni ma maa ngi ci yoon bi di ñëw. Ay 15 heures xaw ma 16 heures la egsi. Bi mu egsee ne ma ndax pare nga? Ma ne ko xaaral ma oo Amina, mooy sama xarit bi ma la doon wax. Ma génn oo Amina, ma ne ko Papis dafa ñëw, damaa bëgg dem Mbuur, daf may yóbbu, mais damaa bëggoon balaa muy dem nga ñëw wax ak moom lu leer, comme yow yaa xam affaire bi, parce que kii leer na ma ne bu ma fi jógee boobu la fiy pare. Damaa bëggoon nga ñëw wax ak moom balaa may dem. Le temps may oo Amina noonu jotuma ko, may oowaat Amina di insister, Amina nekk di communiquer. Diggante bi Ndeye Gueye oo na Amina ba xaw ma lu mu fa wax rek, Amina tàkk sama kaw naan ma dama la doon dimbali, léegi nag sama yoon nekkatu si.
Amina mooy xaritam bi ko doon jàppale. Ba tegal ko ni ko da ngay wax seen waa kër ka ni sam papa da lay maye, da nga am jëkkër nangam ak nangam ci confinement bi. Amina moo ko doon dimbali di ko jàppale. Léegi ñu dem ci ay waxam, mu dem ba nga xam ne ñu ngi koy commencé di ko jaxase ak Amina. Mais li ciy ñuul mooy ndaw si dafa am ay vidéo.
Yor na ay vidéo moom ak waa ji.
Moog waa ji ay tout, te waa ji dafa am jabar, te nee na ko su fekkee nanguwoo ñu dem defi test ADN ji nga jël say responsabilité, damay jël vidéo yi ñuy séq man ak yow ma yónnee ko sa jabar.
Ñuy séq la.
Ah, xaw ma de vidéo daal.
Am na ay vidéo yu moom yoo xam moo waaj ñoo ànd. Mais man li ma ci gën a insisté ba xam lan la. Mooy ndaw si ak doom ji. Condition yi ñu nekk instant bi.
Jamono ji fa ñu ne.
Ay mbokki ndaw si xam nañ li xew. Dem nañ ba xam nañ ndaw si li muy dund ak la mu doon nëbb ak yëpp. Nañu récupérer seen doom. Condition yi ñu nekk instant bii nii, bu ñu xëyee suba ne leen deena, bu leen bett de.
Ndax fa mu ne.
Ndax fa mu ne.
Fa mu ne, fa nga duggoon da ragal.
Fa mu ne fa laa duggoon man ragal, man mi di wax ak yow.
Di def ta
Non seulement ñoom fanaanuñu sax ci nekk, ci biti la ñuy fanaan, parce que ndaw si bëggul ma wax, mais naa ko wax pour sauver liir bi mu yor.
7 mois.
Liiru 7 mois la yor. Xale bi yooyu ñu ngi koy bëgg a rey, lekkatul. Condition yi ñuy dund ak ñañ fa nekkal aba.
Moom moo ne ma ba saa yi jël sama adresse, jël sama numéro, sama doom yi ñaari doom la am, benn jabar laa yor, sama testament, parce que fii nga mu dugal tey. Waaw, yooyu la ma wax dem man ko lu xew. Mu ngi mel ni man ba ma toppee lesbienne rek, ñu ma waroon def reportage ba war a def ci ñoom, ñu doon neuf, ma dem ci benn quartier bu mag fii ci dëkk bi, ñu yóbbu ma ci benn terrain, mooy terrain yi quartier yu ngand yooyu. Ci diggu terrain ma toog fa ak ñoom, ñu commencé naan ma yow nga dekk ci rajo bi mbel mbeli mbel mbeli réer. Ma leen mbel mbeli ci lan? Ñun ma soo waxee fii ñi ñu defal la bagage fii de, ma xam nga rek, xam nga tiit naa, ma aalu nag seen kaw, génnee goon teg ko ci table, teg ko ci seen wet. Eh ndoy goon la gaa, goon la ki man la dar nga def ni man dama fii ñëwal loxo. Fekk boobu fa ma toog yónnee naa sama waa kër ay message ni leen maa ngi tel quartier, tel terrain, maa ngi tel.